Ay ca Alaaji, voilà, baal ma, mais ñëwoo ci Baye Mbaye MC de tey voilà.
Baye Mbaye MC na dem. Baye Mbaye MC moom bosam du bokk ak bu capitaine Touré.
Duñ bokk.
Incha Allah si kanam tuuti dinañ xam la fa xew.
Ci kanam tuuti su génnee.
Waaw.
Suba incha Allah madame Tall war na wuy ji moom it, mooy fa aju doon liggéeyee. Di dem ci Sweet Beauté, mu naan ko Macky Sall moom recevoir, jàppale ne am naa tey client boo xam ne su ma leen ko waxee du ngeen ko gëm.
Waaw.
Muy Ousmane Sonko.
Incha Allah moom nañ bàyyi ba mu dem ba ñëw. Incha Allah.
Ayca Alaaji, loo jàpp ni moo tax démb li xewoon ñun ñëpp ñu bari umpule ko? Ba tey nga naan lu xew, ma naan lu xew. Incha Allah ñu doog a ñëw ci Baye Mbaye MC.
Waaw, di leeral sànq ci li ki ma doon wax ci hémorroïde bi. Waaw, la plupart nag ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ñu ne dañoo wan lor wala ñu laajte, parce que wan lor dafa bëri ay mën na am ay yeneen problème, yeneen lu ñu lay tereek yenn kii ak affaire yooyu. Dañuy wax ne moom boo jëlee grossesse ak yooyu, Soxlawut ñu lay jaay.
bu ko laal. D'accord.
Donc loolu moom la ñuy wax.
Kon ku ëmb daal bu ko laal.
Nekk ci bitim réew ak yëpp loolu lañ leen di wax, dañuy wax ne leen ëmb daal kii wut quoi, soxlawut daal ñu lay jaay, parce que xam nga ëmb.
Waaw, dafa Si si si.
ëmb dafa compliqué. Te dafa raklu.
Si.
Waaw, xam nga.
Kon daal ku ëmb bu laal.
Xamante ne bii daal moom dañ lay wax ne la moom bu ci dugg, bu ko jël quoi.
D'accord.
Donte nag garab gi nekkul garab gu weex, du garab gu kii, mais nag wax dëgg fa Yàlla.
Ragal rek.
Ëmb mën nga ëmb ñu ne dafa allergie lii, dafa bañ lii, lii waru ko laal, lii waru ko lii, lii waru ko lii. Donc moo tax dañ lay wax ne la
bul naan café, bul def nangam, bul def nangam.
Waaw, na respecté. Yàlla na ko sunu borom may ba mu mucc ak jàmm.
Incha Allah.
Ci kàttanu borom.
D'accord.
Voilà, léegi nag.
Démb la xewoon, lu tax ñu umpale ko?
Waaw, li tax ñu umpale ko, bon, Assane tontu na ci benn côté. Ci que ni la plupart, bon, ñi daan dem bokkut ak ki dem. Capitaine Touré moom dong dem na. Te it ba mu demee tamit li génn nii mu génnee nga gis ni bon kenn waxu ci, mooy xam naa ni gars yi xaaruñu woon leneen lu waroog li capitaine Touré di wax. Xam naa ni bi ñu kii gisee gars yi dañ naan train bi arrivé à l'heure ne nous intéresse pas, loolu moom la ñuy kii daa dee nasaxale maasaale ko. Waaw, xam naa ni tamit le capitaine Touré wax daal bu waxoon safaan moom boo xëyee moom la ñëpp di bind. Waaye ginnaaw dafa dëggal boppam, wax la nga xamante ni bi moom la daan wax. Xëy na ah lam daan wax rek la waxaat, donc jarta rëyal. Waaw, mais nag waroon nañ koo mën a rëyal nag.
Vraiment.
Parce que am na presse boo xamante ni bii moom ñoom ñu ngi ne xuj, bu ñu gisoon lenn loo xam ne wax na ko lu safaan rek, loolu la ñuy xëy di fesal di wane ni nii ak laa. Loolu day wane rek ni gars yi divisé woo, nga xam ni féete daf cee am ak yooyu. Mais ginnaaw dem na daal dëggal boppam, wax la nga xam ne moom la doon wax, donc loolu c'est bien. Te moo nit ñi séntuwuñu woon leneen, ah mu wax leneen lu dul li mu wax. Nit ñi loolu rek lañ séntu woon. Moo tax it bi mu ko defee tamit, bon, mu demee na mu demee woon rek.
Ok.
Parce que waxoon na li mu doon wax.
Li mu doonoon.
Voilà.
D'accord, léegi nag Baye Mbaye MC tey la war a wuy ji.
Waaw, Baye Mbaye MC.
Waaw.
Xam nga keroog Assane wax na fi benn wax.
Waaw, muy.
Muy ci audio bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Moom weddi na audio bi.
Waaw, moom.
Te dem na bañ jox ko mu déglu.
Waaw, waaye xam nga Xam nga xujju gi jaru ko.
Jërul xujju. Waaw.
Mais xam nga man su ma doon Baye Mbaye MC.
Waaw.
Noonu laay doxalee. Man ni may doxalee. C'est que Waaw,
Audio original.
Déglu ko rek.
Da nga may déglu rek.
Déglu.
Dama ne man bu ma doon Baye Mbaye MC, te jàpp naa ne noonu la doxalee.
Waaw.
Xam nga tey boo nee yor naa lu leer nañ, mu leer nañ. Nga dëgtal ñëpp lu leer nañ. Bu gaa yi bëggee mu lëndëm duñ la woo. Léegi nag ci biir nit ñi, am na ñoo xam ni mën ngaa créer waat beneen audio boo xamante ni bi da ngay wax loo même wax yi. Mais nga wax loo ko keneen koo xamante ni kii ku ko dégg gis ni du baat bi.
Ñu naan yorul dara.
Ñooñu ñooy génnaat ne li mu yor baaxut. Woo leen ko.
Woo leen ko. Bu ko defee Bu waxee lu amul ñu téye ko.
Li mu yor du dara. Waaw, li mu yor du dara. Léegi nag bu ko defee ñu woo ko, fekk ña nga xamante ni bii ñooñu nag man jàpp naa ni Assane ci ñooñu la bokk. Ñi nga xam ni Waaw, jàpp naa parce que Baye Mbaye bi mu wootee daan ne ku kii mën naa la ko dégluloo.
Maanaam dañ koo jox lu baaxut. Waaw.
Am na ñu bari foo audio la leen dégluloo. Garde vrai.
Parce que Assane nee na Baye Mbaye day toog taal clim, boo ñëwee mu tëj bunt bi, taal clim bi, wàññi rajo bi, jox la ni la déglu.
Parce que tamit Baye Mbaye MC xam na ni waa ji ku dañ kumpa la.
Waaw, man li nga wax moom ànd naa ci moom, ndax man li ma diglu moom wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg.
Du aji.
Baye Mbaye ñi mu ko tegal procureur.
Ah.
Waaw, xam naa ne original.
Ah ouais, mais c'est que yéen ñooñu yéen a tax procureur woo ko.
Waaw, dañoo
Parce que am na ñooñu ñoo xam même ñi nga xamante bi kii dañ naan moo la audio ba génn, xanaa dégg naa ko ci SMS rek du dara, woo leen ko, nañ ko woo. Nañ ko woo. Bu ko Defee sax mbir yi jeex. Léegi nañ ko woo, nañ ko woo. Léegi nag Baye Mbaye Cissé bu ñëwee bombam nag, ñooñu dinañ daal ne ah bon ndekete.
Ndekete waa diglu.
Waaw.
Su ma waxee man leen diglu ma woon boobu. Li ma joxoon moom.
Waaw, parce que yow comme ne nga dégg, non yow gars yi mën nañoo nii rek, yow kaay ban nga déglu woon?
Man leen ma diglu dara nekku sa. Koy jàmmanteeg.
Jàmm
Koy siyaareeg naan sëñ bi namm naa la ñaanal maag.
Yow loolu nga déglu?
Ah.
Ay Assane, kon sànq nañ.
Dañ koo sarax.
Dañ koo saraxe.
Dañ maa saraxe. Sëñ bi damaa saraxe. Sëñ bi man ngay saraxe. Waaw, baax na.
Assane kuy jàmm sant sëñ bi maa ngi siyaar.
Jàmm sant, yow sama sëriñ nga.
Kon waxul dara ci diggante Ousmane Sonko.
Ah, dégguma ko. Dégguma benn yoon bu ñu tuddee Ousmane Sonko, sëñ bi damaa saraxe. Daf maa saraxe.
Léegi nag mais genre Assane yi il faut ñu am tamit sooy ci
Non, mais nag Baye Mbaye il est intelligent.
Waaw.
Léegi c'est intéressant. Bambey bu noppee dinaa dem këram ne ko bis bu ma déggee dossier bi loo xamante
Non te yow bari nga ci morom de. Maanaam du yow képp li Assa wax, am na ci personne yoo xam ne Faaw Baye Mbaye ñëw jox leen faux bi.
xam naa ne xam naa.
Ñooñu wër naan yorul dara.
Bu ko defee ñu woo ko. Ndekete yor na dara.
Parce que ñooñu ñooy tax ñu woo la quoi. Parce que boo yoree lu leer nañ. Nga xamante ni kuy dégg danaan kooku moom jarta woo, fexe leen ba bu mu dem. Xam nga fexe leen ba bu mu dem ak fexe leen mu dem. Xam nga.
Ma toog fi ma naan ma yii la ma dégg bis bu ñu ko tegee carte gi leer, laa ilaha illallah, ay Adji Sarr la mu wax. Kon boobaa man nañ ko bañ a woo, waaye man la ma dégg moom wax dëgg Yàlla. Adji Sarr moom moo nekk si li loolu noonu kenn du si am problème ndax jàmmanteeg nuyoo sama sëriñ en tant que taalibe beeg yooyu noonu laa fa dégg.
Loolu nga dégg.
Waaw, dégg ma fa benn yoon.
Wala mu nekk Alaaji ñaari audio ñu tegal leen jàmm sant bi.
Waaw, man naam jàmm ñaar yi kon dañ ñoo tegal benn bu yemamaay, waaw, dañ ñoo tegal bu kii bi nëbb bu garaaw bi. Xam naa bu garaaw bi moom procureur dong moo koy am.
Parce que boo defee déplacement ba ñëw il faut mu tegal la dara.
Waaw, loolu la demoon. Mais keroog maa ngi koy wax mu ne ma Ba Assane yow moom xanaa da ngay ab sëriñ day jël oto bi clim ko teinte noire gaare ralentir du fay oto bi mooy dawalal boppam. Boo ñëwee mu wàññi rajo bi xiij jox la casque bi ni la diglul yokk nga naan co mu daal di nekk ci leneen.
Ah, coo lay wax.
Waaw, moom du la jox téléphone bi, téléphone da koy téyeel boppam ndax day bañ nga gaaw wii dégg audio, day téyeel boppam téléphone jox la casque yi kese yi. Bu ko defee nga naan cë cë mun la xaaral ma amassé ko tuuti, nga ne ko bul amassé, taxal foofu, mu ne xaaral rek daal di amassé ak yooyu pour yaa jàppale yàkkamteeg yooyu. Mais am waaye bu ko kenn moom. Mais man moom li ma yor li ma jox.
Envoyé wu kenn.
Wax dëgg Yàlla moom ah Adji Sarr jàmmanteeku sëriñam.
D'accord.
Sàkkuy ñaan affaire yooyu noonu.
Jërëjëf.